Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak gërëm ñeen na leen topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gën nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partagé ko, commentaire. Moo ngi noonu ñëw nag si révélation yi am solo gannaaw mbirum Barthélémy Dias bi nga xam ne nag niki démb dañ ko tere mu amal jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi si biir mairie bu Dakar. Takk der yi nag dañ koo xamal ne que daal nekkatul maire, nekkatul maireu capital bi. Mu xamle leen ne def na recours, te recours bi dafay ajani maanaam dogal bi nga xam ne nag préfet bi daal na koy jël. Moom Barthélémy Dias nag mu jëwul amal li nga xam ne nag moo di jàkkaarloo bi mu bëggoon a amal, ndax takk der yi dañ ko faa fekk génne ko. Moom mel ne nag moom Barthélémy Dias kon jamono bii nuy wax ak yéen nekkatul maire bu Dakar. Ñëw nag si ay révélation yoo xam ne ñenn si patriotes yi daan nañ koy amal mbirum Barthélémy Dias, li ko dal ni yëpp ana lan moo ko teg? Songu gi mu songu Ousmane Sonko la wala lan la? Ba tax moom mii moo fi yëkkati woon ay kàddu di wax que ne kii di Ousmane Sonko dina ñam kaso, ndax Khalifa Sall ñam na kaso, kon moom Ousmane Sonko foog mu ñam li nga xam ne nag mooy kaso. Moom mooy kan ba du dugg kaso? Mu nekk nag mbir yoo xam ne doy na waar lool. Moom Barthélémy Dias mii nga xam ne nag lu ne def na ko fii si élection législative yi nga xam ne nag si la ñu jugee ba ay gardam ñu daal leen di téye fële sa Ndar.
Ousmane Sonko mooy kan ba du dugg kaso? Khalifa Sall dañ ko tooñ dugal ko kaso, man dañ mu dugal kaso, mais Ousmane Sonko mooy kan ba du dugg kaso? Bat il faut nga xam ne ni Ousmane Sonko du yow yaa koy dugal kaso. Bat Ousmane Sonko dafa ñëw jëflante ak yow jëflante bu rafet a rafet, bi tàkkalikoo di am, yow yaa njëkk a tàkkalikoo, parce que yow yaa ko ne kaa ñu dem waxtaan yi, maanaam kaa ñu dem teg dil ci diggante sénégalais yi ak Macky Sall. Mu ne la man du ma teg dil mukk ci peuple sénégalais. Nga tourné foofu nga ne ko kaay nga jàppale grand bi mu nekk président, après moom en 2029 du mën a présenté wu. Mais pour quelle raison nit di bàyyi partem dem di jàppale beneen parti? Pour quelle raison? Bat en politique da nga taxaw nga ne Ousmane Sonko dina la rey mbaa mu suul la. Fu mu ne nii bépp gas boo bépp pax boo gas rek yaa fa suul sa bopp. 100 pax nga suul nga gas, te 100 pax yëpp yaa ci dugal sa bopp. Bat ñun li ñu xamoon ci politique mooy maanaam da ngay politique di fen ñu lay gëm, loolu jeex na fi. Da ngay taxaw wax li nit ñi mën a duut baaraam. Bat da nga taxaw nga ne yi waa Pastef ñoo agressé Maïmouna Ndour Faye. Maïmouna Ndour Faye accordé la loolu, nangul la ko. Bat yow yaa taxaw nga ne yow dootoo xeex ti mukk, parce que doo nangu sa doom di ñëw prison di la seet si. Pourtant nag ci jamono Yewwi Askan bi amul yéen seen benn militant buñ jàpp boo xam ne ñu ne militant bi militant wu Taxawu Dakar la wala Taxawu Sénégal la wala taxawu wala élément wu Barth la. Déedéet, ñi ñu jàpp yëpp ci Pastef lañ bokk. Waaw, ça va ami, ñi ñu jàppoon yëpp ci Pastef lañ bokk. Bat xel du njariñ lu dul xalaat. Barthélémy Dias, xel du njariñ lu dul xalaat. Yow topp nga Sénégalais yëpp saaga leen ndey, saaga leen ndey, naan bu ngeen dof dofloo xam ngeen ma nekk leen nit. Ñun ñëpp ñun xam nañ ni li la fiy jële mu ngi ñëw. Bat yow benn war nga sa njiit yow d'abord Khalifa Sall nga njëkk a wor, parce que tey bu Yàlla dogaloon tey nga amoon majorité.
Khalifa Sall dootul tekkeeti dara ci yow, parce que nit ku war daal moom moo wone lépp. Bat Ousmane Sonko tooñu la benn yoon, nga tourné tooñ ko. Barthélémy Dias, Ousmane Sonko tooñu la benn yoon. Kenn mënul laa wax ni Barthélémy ak Ousmane Sonko lan lañ jotee. Bart lañ jékki-jékki rek gis ko mu commencé attaqué Ousmane Sonko, musu koo attaqué. Nga génn dem di waxtaan ak Macky, Ousmane Sonko ne la man du ma waxtaan ak Macky ndax man awma lu may négocier ak moom. Parti socialiste yàgg nañoo rey nit te duñ ko teg fenn. Barthélémy Dias, da ngaa dem kii, yow yaa taxaw nga ne carrément la xew Ndar ak la xew Diourbel, yow yaay responsable, le pur responsable yow la. Kon Bart, assumer rek.
Barthélémy Dias li ko dal metti na de. Dem élection député, ñu teg la tête de liste, nga wër campagne bay bëgg a dee, ñëw ñu ne doo nekk député. Waaw, xeex nga ca lu ne, wax nga ci, dem ci plateau télé yi ñu lay jay, ñu ne doo nekk député, mënoo koo nekk. Waaw, nga ne ma téye mairie bi, ñi dem ci mairie bi ñu ne du fii, du fii, tëbal, ñu tëbaliwaat ko. Ah, lii de mooy perte, perte dix, perte resté, deseetoo dara. Waaw, waa Ndakaaru ñëpp a génn ci yow. Moo tax àdduna da ngay dal tey, xam nit day xam boppam. Am na tappale dafay jeex Sénégal. Politiciens yu bari amuñu mbooloo, tappale rek lañ nekkoon di langaamu rek. Waaye nag nguuru dëgg moo teg, nguuru dëgg lañ fi teg. Képp ku newoon ci caaxaan wala ci ndëngte lay di nga daj lu mburu dul daj ci taal. Ñii kafuñu de, ñi dañoo ragal Yàlla, gëm Yàlla, luy dëgg rek ci la ñuy dox soobe Yàlla. Waaw, non, Barthélémy moom damaa sauté ay étape. Barthélémy Dias li ko dal metti na de. Ñu def la tête de liste, dañ koo def tête de liste. Waaw, ñu ne ko yaa jiite opposition bi yëpp, muy xoggal liku di jaay affaire gangster, di bandi bandi lu xam nga boobu dafa fàtte waa Pastef, dafa fàtte kuy Ousmane Sonko. Waaw, maanaam lam investiroon ci campagne bi, muy oto yi ak recruter nervi yi, nervi yi la njëkk a jàpp. Waaw, jàpp nervi yi, jàpp nervi yi, tëj. Campagne bi jot, ñu duma leen ba yu bëgg a dee. Mu foog ne dina am di nekk député, ñu ne ko déedéet, mënoo nekk député, yoon mayu la ko. Ah, mu ne kon xaa man dëgërlu ci maire bi, ñu ne ko du foofu de. Mais li ci gën a metti, balaa loolu dañ koo fayloo 25 millions yu waroon jox ndàmpaay ci affaire Ndiaga Diouf boobu. 25 millions la dajale fay ba pare. Te xam nga lim dépense ci campagne bi dafa metti lool ci xaalis. Rax ci dolli mu dem lijjanti ak i mbokkam 25 000 fay ko ba foog ne moo ci yem nag. Parce que dañ ko ne woon boo ko fayul, fuñ la jàpp dañ lay, fuñ la fekk dañ lay jàpp. Mu tiit dem dajale fay. Mu fa léegi nag ñu nanguwaat tamit poste maire bi. Maanaam léegi nekkatul dara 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 dara. Waaw, moom fi mu toll nii à l'état de nature lañ ko. Moo tax àdduna baax na rek, nit da ngay xam sa bopp. Yow Ndakaaru mënoo koo jiite parce que waa Ndakaaru dañ laa weddi.
Barthélémy Dias ci diir gu gàtt dee na fi ñetti dee, dee na fi ñetti dee ndeysaan. Nekkoo député, nangu mairie bi, fay 25 millions. Te beneen dee bi mooy Bart, xam nga amul kër, kër baayam la dëkk, baayam mu koy génn kër gi léegi. Ab Abdou Gueye moom xam naa ne du ko nangu ci këram. Ab Abdou Gueye lay nekk di xëy di naaw ba midi di laaj ndékki, parce que yoratul xaalis. La mu yoroon yëpp dépensé na ko ci campagne bi ak ci ay tappale.
Waaw, ma Fallou, non, c'est que Barthélémy dafa réew quoi. Il a été très arrogant, dafa wone benn manque de respect notoire à l'endroit de Ousmane Sonko ak Diomaye. Su demee ba toog ay plateau télé naan ñii naa ñu ne mu naan ñii mënuma koo wax sax ci olof, ñii xam nga di porte des strings quoi. Kilifa gu toll ni njiitu réew nga porte des strings ak Ousmane Sonko. Xaw ñu Ousmane Sonko sax yooyu, mais Ousmane Sonko bu laal ay militant am, dem fële jël ay jaasi di ko gor ay ba gaa yàpp bi génn mel ni ab boucher.
Mais saa yi ba pare te yow nekkoo ci dëgg, juboo, xam nga di jaa xamadi réewade. Yow ñii di ay jeunes dañ lay duma.